Jërëjëf suñ mbokk internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte ak contentement bu rëy. Tey ñu teew fii si arène nationale. Yaakaar naa ne buñ teewee arène nationale, promoteur bi doon woote rek moo woote waat, ñu naa koy Ouzin Production. Yaakaar naa ne bi mu fi mujjee yàggul, gis ngeen lamb ya, combat préliminaire ba combat spécial ba grand combat bi, ni lamb ji neexee, macha Allah, am ambiance. Mu nekk promoteur boo xamante bi nii yaakaar naa ne war nañ ko gestu, jàppale ko, surtout sponsor yi, ñu leen di tàllal loxo ñoom ñëpp. Képp koo xamante bi nii pare nga pour jàppale ko rek, nga ñëw jàpp ci journée yi. Wax dëgg Yàlla, xale la boo xamante bi nii bi mu duggee si làmb yàggul, mais mi ngi siy bay ay vaaram. Te saison bu jot bu nekk dina bokk ci promoteur yi nga xamante dinañ teel a jël date, dinañ teel a tëgg, te buñ tëggee dinañ tëggaat. Mën na am na nu muy demee sax, mën nañoo tëgg trois fois ba ci trois fois ci saison bi. Ba tax na tey nag mu andilaat leen beneen combat boo xamante bi nii yaakaar naa ne le choc des guerriers laa ko tuddee. Sama càmmeñ, boo dee xool, ñi nga fi gis xale bi nga xamante bi nii mooy Moustique, di ndaanaan bi ngeen xam ci biir làmb. Yaakaar naa ne mu yàgg a def ay jaloore si biir làmb. Sama côté droite maa ngi fi gis ki nga xamante bi nii mooy Angleterre, ngeen xam ko si biir làmb. Yaakaar naa ne ndaanaan la, ba mu dalee bëre ba léegi gis ngeen ay combat am si biir làmb ni muy déroulé, ba combat bi si mujj digganteem ak Madji Madji bu Waalo, nga xam ne Madji Madji ndaanaan la, daan ay ñoom Zal Bawol, daan daanaan yu bëri, bëreeg Moussa Balla Gaye, mu daan ko fii, dóor ko mu daanu. Sama côté gauche nag, Moustique jëratul présenté. Maa bëreeg Soq, daan ko premier combat rek, loolu daanaka doy na. Maa bëreeg ki nga xamante bi nii mooy xale ba tem nekk Parcelle, Vieux Top, loolu doy na. Maa bëreeg Rawaan, bëreeg Tonnerre 2, bëreeg Boy Lëbu, bëreeg ndaanaan yu bëri. Si gàttal rek, mu jëb rek ak Boy Sine fii mu taxaw nii, fi la ko daane woon. Yaakaar naa ne loolu rek doy na grand combat. Ñu fas yéene leen a présenté nag amateurs yi. Journée bi nag am na espoir yu bëri yoo xamante bi nii dañ siy bëree, parce que bu nee Petit Lo mel ni mi ngeen xam, yaakaar naa ne doomi mbër jàngil bëree yàgg-yàgg des na la ñam, day bëre ci journée bi. Moom ak xale bi nga xamante bi nii 4 combats la amoon, 4 victoire, di Bébé Garga. Combat bu mujj bi la doog a dégg mu ñal, mu am 5 combats, di espoir u Géejawaay, waa Géejawaay am yaakaar ci moom. Bari na yeneen espoir yoo xamante bi nii dinañ bëre ci journée bi. Yaakaar naa ne journée bi nekk na journée boo xamante bi nii képp kuy amateur wala supporter, jour bi boo ñëwee ci ambiance, ci caada ak cosaan, di nga kontaan, ndax Ouzin Production moo woote. Yaakaar naa ne sama gauche laa njëkkee nuyu Moustique, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu tàbbi si waxtaan bi. Moustique, jege si ma. Moustique, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar moo Anta, di bëggee ñu fi ñëw ñëpp, ñu ma àndal, ñu mel ni Boy Waalo, Tidiane Gueye, Marde 2 sama coach, ak Tigo 2. Di sant promoteur bi tëgg làmb ak ñu fi teew ñëpp, mbër yi fi teew, ak di sant sama adversaire Angleterre. Di ko wax na préparé bu baax te xam ne am na làmb. Bu mu daw nag, man mbëri ma bëri mujjee jël yëpp dañoo daw.
Lii laa bëgg.
Man mbëri ma mujjee jël yëpp da ngay jël sama combat daw.
Barke borom Tuubaa.
Lu waral loolu?
Kii nag, kii moom du daw kii.
Non, na andi ay supporter moom.
Bu déggul jat la.
Ah.
Kii déggoo Angleterre.
Waaw, kon man ah kon ku bëgg fu fanaan ak ku bëgg fa wéetee tey buntu bi da leen boole.
Tagal foofu sa loxo, maa lay siyaare Angleterre.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, site internet bi SPD Média, di nuyu promoteur bu Ouzin, di nuyu sama manager As, di nuyu sama boy ma àndal Talla Talla, Cheikh Ndiaye suma rak, Manuel suma rak, di nuyu suma coach Carré, di nuyu écurie Dóor Dóoraat, suñu président Cheikh Thiam, di nuyu ñëpp. Waaw. Waaw, sant ñëpp daal, gërëm ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Lan moo la poussé ba nga jël Moustique bi nga xam ne avance am daj na ci réew mi? Demoon na bay waaj a bëreeg Njaay Tin, ñu dem ba si biir avance ba dellu. Demoon na bay waaj a bëreeg Noiro, ñu dem ba si biir avance ba dellu. Kun ko mës a andil ku nekk, dem nga ba si digg bi nga seet noo def ba combat ba mujjewul am. Lan moo tax nga sawar dugg ci Moustique? Jege si ma Angleterre, bul ma ragal, jege si ma. Lan moo la poussé ba nga jël kii nii?
Proposé nañ ma ay adversaires yu bëri, mais bañ accès si moom wax may waxam, dama ko nangu quoi, parce que ndaanaan la. Xam nga nit moom doo bëreeg moom rek ne du jéem koo su tuutantal ak yooyu. Mais ñu bëri, promoteur bi xam na sax, am na ñu bëri ñoo xam dem na si ñoom, ñu delloo avance bi. Moo tax man dama ko jàppee jàmbaar quoi, te ñaari jàmbaar buñ dajee, noonu laa mujj day neex, ay resesal ngay gis ak ay bomb yi tàkk.
Cey loolu, étincelle ak bomb yi tàkk, ragalu la de. Xaajut sax balay ragal.
Dëgg la, man bëgguma sax mu ragal ma. Man mbër ma ñemee laa bëgg. Man mbër soo ma ragalee daf may déranger quoi.
Day doore de, doore.
Waaw, baax na, looloo baax. Damaa bëgg ñu xeex sax maak moom.
Ñi mën ngaa xeex ak kii?
Damaa bëgg ñu xeex 5 minutes maak moom balaa ñoo jàppante.
Fii la mujjee door sama xarit bi, da koo door mu daanu keroog sax dama rus.
Am problème, man Boy Sine waxoon nañ ma ko 4 kaaw la am Boy Sine, te kenn daa ko xeex.
Mais bokkut ak kii.
Waaw, amul problème.
Kii macha Allah, loxo bi Moustique.
Non, sa waay, man li may daj ci entraînement moo gën a yomb làmb. Man làmb moo gën a yomb si man. Su ma ñëwee ba dugg géew, damay kontaan, dama xam ne damay jàpp daan. Luñ ca mare di teg ak Aliou Seras. Non, suñ ñëwee fii mooy loolu. Te ñu caaree lañ dëkk, ñu caaree lañ dëkk.
Nee na du taxaw ak yow de.
Waaw, man damay ñaan Yàlla may ma ndam si moom rek. Man xam naa ne moom ah du ma caaxaanee làmb de.
Moom de ku mas a jàpp moom yóbbu na la top 5. Maa fekke bakkan lay laaj.
Man du ma ko ñuy yóbbu top 5 nag.
Di nga gis leneen bu soobee Yàlla.
Nee na mënoo koo yóbbu top 5, ñi nga doon yóbbu moom bokku ci.
Non, moom day wax nii rek, waxu xam nga waxu mbër la, loolu waxu mbër la. Mais kii suñu jàppante sama yaram ak yaramam suñu laalantee tuuti ma daan ko jël bu gaaw.
Cey.
Man kay li may xalaat, est-ce que dina taxaw? Est-ce que dina taxaw?
Ma toll ba may daw, ba ma lay daw. Yow tolloo nen di guddoo réyoo, da ngaa fàtte loolu.
Gudduma rëyu ma de, waaye jaan tuut na waaye dagar baa ngi si biir de. Sama kenn ñemewul tax ak man de. Ñu ma bëreeg ñu doon wax coow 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 coow, yow waar bu soufflé dañuy tourner si géew gi, tourner si géew gi ba miir. Ma jàpp leen daan.
Ah, yow amoo dangar, yow jaanu géej nga, jaanu géej di am dangar. Dañ ko wax rek te dee. Man ndax man laay wax, laay ñaan Yàlla jour combat ba da nga andi, da nga mobiliser. Jaay jënd ay ticket. Kii dafa sonn, promoteur bu bees Kii promoteur bu bees.
Ñëwal ci man. Moustique ñëwal. Déedéet, ñëwal leen nii ci micro bi, ci micro bi.
Kii promoteur bu bees la, damaa bëgg nga jënd ay ticket nag, andi say supporter. Waxuma ngay bëre ak man di andi ay ñett kaar, ñeent kaar de, andil ay supporter. Kii promoteur bu bees dañ ko war a jàppale. Te man damaa gëj a bëre. Kii laa mujjee bëre, nu mu tudd sax, booy siin fii. Waa Thiaroye ak waa Pikine waa Guédiawaye ñu ngi may xaar. Te victoire si kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi. Fii bañ ko inauguré damaa ñëw samp xeer bee, maa ko samp xeer ba ngay séen maa ko fi samp. Te xam naa ñëwoo woon boobu.
Comme kon dinaa la inauguré fii bu soobee Yàlla. Dinaa la inauguré fii. Kii tëggoon na mu tëggaat ma, bu mu tëggaatee am na lu tax. Waaw, am na lu tax, moom xam na, man xam naa.
Macha Allah, am na solo. Kon man.
Kon man du ma koo xamante ne damay ñëw promoteur def lu war sama diggante ak moom. Waaw, te du ma def lu war. Non, non, man am naa ngor, ku am ngor laa. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, ma daan la jël bu leer si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Kan mooy attaqué? Jege sil, jege sil Angleterre. Kan mooy Doo ko xaar?
Du ma ko xaar sax. Non, lu ma koy xaar? Liggéey moo ñu fi indi, dañuy liggéey te dem. Dóor mu daanu rek dem suñu yoon, nekk si leneen.
Soo ma fekk see di nga xam ne courant du morom bi te ñàkk du feeñ ci taw. Ba nga fekk si ma nga xool.
Ah, na géwél yi.
Looloo ma gënal, looloo ma gënal moo.
Mu fekk si la.
Kii man kay xam nga laa ka moo may sonal, kuy bëre di daw. Mais kuy taxaw benn place sampare doo te place doo def dara. Kon kay combat bi du yàgg.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne bala ñoo dugal promoteur bi, jour ba nan nga fas yéenee mobiliser wu ak waa Thiaroye yi, parce que yaakaar naa retour Moustique gars yi namm nañ ko. Mais Moustique, supporter ya ma daan gis mbaa dinañ ñëw ci combat bi? Ñaata kaar nga nar a fas yéene andi?
Non, non, est-ce que dañu indi ay car sax? Ñun fii tout droit ay fas la ñuy jël, ay fas la ñuy jël, ay fas. Waa Géejawaay la ñuy woo rek ak waa Thiaroye yi. Moom dama bëri ay xarit dawkat saret, ñoom la ñuy andi convoi rek, ay camion ñëw fi. Fii suñuy wàcc dañuy aw nii rek daw dem ñibbi.
Macha Allah, ñaata kaar nga fas yéene andi?
Waaw, man damay profité di woo sama yaay mère Aïda, kooku suma yaayu bopp la, mère Aïda bu sëñ Saliou, ñëpp xam nañ ko. Di woo Khalifa Gueye, di woo Ahmed Ndiaye monsieur le maire, di woo Lamine Ndiaye Italie, di woo Boga Ndiaye Italie, di woo Thierno Sila Italie, di woo sama rakk Lan Italie, yaa ngi dégg, di woo Garga Mboss États-Unis, di woo Ramdan, nañ ñëw jàpp si combat bi, jëndal ma ay billet, tegal ma ay bis, soxla ma kaar, ay bis laa soxla, feesal la stade bi. Si kàttanu Yàlla ma daan ma si jël bu rëy si kàttanu Yàlla mbaa.
Wooteel léegi Ousseyn, ñëwal Ousseyn.
Man moom wax dëgg Yàlla maa ngi woo waa Thiaroye yëpp, waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Thiaroye.
Yaa ngi sama wet.
Aw ma seen kii, ASC yi nag, ASC yi nekk Thiaroye, man penc laa dëkk, mais ASC yëpp a may supporté. Lu ko mel ne ASC ndox mi, Rakkaaju, Kaani gi, Daaru Salaam, xam nga ra Ziade, Méngo, sant Yàlla, Mesere, Olympique, ASC yëpp, ay Farbaak, ñoom ñëpp woo naa si combat bi. Moo aw ma ay ñu nekk ay Italie ak Angleterre, man ñu nekk fii laa dama may seen 100 francs, seen 200, te si laa koy daane si kàttanu Yàlla. Yàlla na ma Yàlla may ndamam si kawam si barke yonent bi.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne promoteur baa ngi nii, Mass, muy Ouzin. Yaakaar naa ne mu tëgg combat boo xamante bi nii, macha Allah, yaakaar naa ne combat bu am solo la, surtout combat préliminaire yi nga xamante bi nii dugal na ko ci biir. Ouzin, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Modou Anta, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa site bi yëpp, SBT Média ak yéen ñi ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi fi ñëw ñëpp. Di nuyu sama ñaari champion yi nga xamante ni seen combat Yàlla dogal na mu taxawee ci man. Di leen remercier bu baax. Li tax ma leen di remercier nag mooy kenn ku ci nekk da ngaa bàyyi lu bari pour bëgg ma bëreel. Kon loolu bu amee, bu ñu taxawee, dama leen ci remercier bu baax. Ci côté Mystique ak ci côté ki nga xamante ni mooy Angleterre. Mystique moom bi mooy sama premier combat ma di ko tëgg. Anglais tëgg naa ko, tëggati ko, xam naa ko. Te xam naa ne ñoom ñaar ñëpp ay borom jom lañ. Fii ñu taxaw nii, bu ñu Yàlla dimbalee bala 14 mai incha Allah, xam naa ne ay ñaari jàmbaar yi ne ci biir géew bi ñu war a bëre la. Man nag am naa si njort bu rafet ne xëy na man du ma am déception ci ñoom. Ci bëre bi, ci mobilisation bi, ci lépp, xam naa ne du ma ci am déception parce que ñoom ñaar ay nitu borom jom lañ daal.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah, am na solo. Dama la bëgg na laaj date bi sax, mais comme baaxee nga ko mbokk internet yi seetaan la 14 mai. Yaakaar naa ne loolu préparation la, après Korité rek gars yi dal ci. Mais li ma lay laaj, kii dafa naqaree wutal adversaire. Kii aussi tamit bi mujjee ci kaw ba tey koo wax mu ne la baax na. Combat bi, est-ce que bi nga koy démarché yàgg na ak metti na?
Waaw, combat bi man mi sax bi mu taxawee daf maa jaaxal, parce que comme li nga wax ci Moustique rek, dafa xaw a naqari wutal adversaire. Anglais tamit ni mu ko waxee noonu la demee. Anglais to maanaam jox nañ ko lu mat six adversaire, ñu delloo ko. Bon, biñ ci waxtaanee man ak moom, ñu waxtaan ci côté camp Moustique, vraiment nekk baat ak tontu la. Moo tax bi combat bi taxawee man dama jaaxal daal, ma xam ni ñi war a bëre rek ñooy bëre. Voilà, kon loolu daal vraiment nekk na li nga xamante ni man lu ma gën a neex ci affaire bi, parce que awma ci benn coono boo xamante ni dal na ma ci. Parce que anglais am naa coono ci moom ci combat yu bëri yoo xamante ni bëgg naa ko taxawal mujjul sotti. Moustique noonu tey ñu suñu xel di dem, yéen ñi nga xamante ne ay làmbaloog ngeen, ngeen am loolu la ñu wax rek, ñu boole leen rek, Yàlla dogal combat bi taxaw. Kon loolu sant Yàlla la daal.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne damay yeewi Angleterre ak Moustique, bu ko defee ngeen dellu si njaboot gi, ma des fi ak Ouzin. Léegi damay woo xale bi nga xamante bi nii mooy Potilo bu Parcelle ak ki nga xamante mooy Bébé Garga. Moustique, man ngeen a dellu ca liggéey ba, joxante leen loxo. Acca gaay, wuy ma, acca mas kaay, kaay leen. Moustique kaay, Angleterre kaay, joxante leen loxo ak promoteur bi. Teg leen, waaw.